Dinañ leen ko toppal bu baax a baax ngir mën a xam ni ana fan la wànnent di mujjee kii gëttam. En attendant, Talif.
Waaw.
Ah, Tarba de diri nay valise dem egg, xamal leen ni egg na si jàmm.
Man nag am naa wuuteeg ñoom ci Tarba mi.
Ah.
Man suma police woowoon ci enquête, maanaam meurtre bu toll nii. Ñaari nit yu faatu. Police woo la, téye say passeport ak say bagage, ñu xëy libéré ne la demal. Man su doon ma ne tamit ay junjung laay wote ñu may rëkk la. Mais imagine semaine bii li dal ci kaw Tarba Mbaye, donte kenn jiiñu ko nag, waaye dañ ko dut baaram ñuy njortu. Ndax dañ koo tudd ci liñ ko mësul tudd.
Exactement.
Waaye ndefa yow kii mun na ndaat suñu police bi. Nga xam ne nit day dem ba aéroport, amoo sax notification, ñu ñaaw njortu ci yow rek, woo seeni hiérarchie, ñu téye la te jotuñu woon dara ngir ñaaw ci yow njort. Suñ demee ba hiérarchie boobu noonu bàyyi la ñoom seen bopp, nga xam ne ñoo la déglu, ñoo la bàyyi, ñoo la joxaat say passeport ne la laggal tukki. Tarba kat bu ko ci kenn tuddati tey, bis na ko tey ba keroog leneen di bees. Parce que fii bu doonutoon loolu ba léegi nii keneen ku mu fi doonoon ñu ne takkal na leen. Xam nga Tarba kenn dégg ko ci kii de meurtre lañ tudd, meurtre lañ wax. Double meurtre, ñaari nit yu dee ñu tudd ko ca. Ñu déglu ko, bàyyi ko, ne ko demal tukki. Ku nekk xam na ne loolu bu dee taqee na ci, bu demee du dellusi. Police am nañ garantie yu leer ne Tarba mii dañ ko cee tudd mais doonu ci. Su doonoon loolu duñ ko bàyyi mu dem de. Billaay bu enquête wane woon tuuti ne Tarba ci la bokk, kenn du ko bàyyi, ndax mënuñu laa ji dugal ci mbirum rey nit ba pare bàyyi la ngay kon ne di dem say contrat, di dox say soxla. Fii aéroport yàgg nga dégg kun fi téye koo xam dañu lay téye di woote naan vérifier leen ko. Léegi ña doon vérifier nag ñoo la vérifier ba xool la ba bàyyi la ne la demal. Tarba kat nag wax dëgg Yàlla nag fi ne nii moom njort bi nga xam ne nii ñëpp danañ ko njort naan muudu kan la Muudu Lo. Muudu Lo mooy ram ndoxam ku ñëw mu sang la ca moo ca tuddoon Tarba. Tarba day set nag, parce que bu setu doon crime desu la ci tudd ñu lay bàyyi ngay tukki.
Mais dossier bi des na de.
Mais attention de, mais Yow mbirum crime.
Mi ngi en cours ba tey.
Tarba bu ko neexee sax mën naa bañ a dellu si.
Ren Tarba
Xale boo gis am na retour, ndax xale bi dina am retour.
Tarba lu mu doon wax.
Tarba, il est pas libéré définitivement.
Non, mais dafa ndànk rek. Tarba libéré nañ ko de, fii ñi libre jot ñu seen passeport.
Non, il est pas libéré.
Waaw, mais ku libre di nga tukki.
Non.
Di dem ci avion yi di fly.
Ngom, Tarba dañ ne ko.
Waa léegi lan mooy liberté?
Tom Ngom, Tarba dañ ne ko mu dem ba keroog ñuy am ay matuwaay yuy tax ñu auditionné ko.
Ah, loolu lañ ko wax.
Xam nga loolu moo tax ñu bàyyi ko mu dem.
Xam dafa ndànk rek, waxal na noonu lundi.
Donc xam nga
Mbirum crime waruñu cee tudd kenn di ko jox Ko demal nga tukki.
Mbirum crime. Mbirum crime lii du lii crime la.
Mënut a nekk.
Noo jàppee criminel di ko libéré muy doxi soxlaam? Mais loolu dafa yéen wut maanaam criminel bii laa jàpp. Ba pare ne ko nag demal àggale ci say contrat, demal tëddi. Loolu yaakaar nga ne ñun suñu police bi dinañ doxee noonu.
C'est que xam nga.
Crime kuñ ci jàpp dañ lay denc, def la bàyyi néggandiku di xool di lëbët ci ba gis lu lay.
Te ngoone sax kaay
Mais mbirum crime ñu tudd ci nit.
Bàyyi néggandiku googu sax li tax mu indi coow. Nabou Leye lañ mas a tudd ci crime. Ñu xëy may la liberté provisoire te nit ñi xamuñu ban saaru liberté la. Moo indi woon coow.
Après 3 mois d'emprisonnement.
Parce que crime Mosuñu man crime ñi ma ciy dégg yëpp, man dem naa tribunal.
ñetti weer la defoon ci kaso bi.
Dafa fekk benn procès crime.
3 mois la.
Dem naa tribunal fekk fa benn procès boo xam ne nii ñoom bari woon nañu, mais ñi ci bari dañ leen acquitté, am ñu ñoo xam ne ñoom la ñu àtte coupable, mais ñan acquitté lu mu gàtt gàtt tëdd nañ fa 7 ans, 8 ans. Nabou Leye guleet ñu jiiñ ko wàllum crime, dugal ko ci ab dossier, nga tëdd 8, nga tëdd 6 mois la gën a yàgg génn. Kon Tarba mi tamit bu ñu ko delluwaatee passeport am, bàyyi ko ne ko demal liggéey, c'est parce que da caa laale wu taqewu bu ci taqewoon duñ ko bàyyi mu dem.
Ngom Talif.
Man loolu laa jàpp.
Dafa am benn affaire boo xam ne sénégalais dañ ko bàyyiwul xel wala dañ ko réeree ay mbir.
Mooy lan?
Maanaam Tarba ba léegi nii yoon waxagul ne dafa bokk ci crime bi.
Waaw.
Waaye képp ku Modou Lo tudd, gis nga Modou Lo bu nelawoon yeewu tudd la yow Ngom, dañ lay woo en attendant ñu wër sa entourage, vérifier say appel ca 2024 ak li ko gën a suufee. Xool lan lañ lay woowee pour confronter la ak Xam nga li ma la wax.
Loolu day diire mais loolu soxlawul diire Waaw.
Moo tax tey jii justice su Sénégal daf ne dañuy delloo Tarba, parce que nga téye nit te amagoo lu tax nga téye ko, day perte ay contrat am. Donc Tarba mënagul rëcc, rëccuwul justice Sénégal.
Waaw, mais attends, foofu tamit besal.
Mais Tarba contrat bi ma amoon.
Confrontation dafa am.
Mais naa le 24 décembre la ak le 27, kon yëpp am ngeen ci yaakaar ne Tarba tëgg na dem.
Non, tëgg ko moo tax mu dem.
Confrontation moo am. Moo
Mais Tarba dem na rek, mais est-ce que gis nañu benn image boo xam ne fu ñu waxee ne Tarba tëgg na?
Kenn gisu ko.
Ngoone, Nabou Leye dañ koo teg Modou Lo, ñoom ñaar ñu boolewaat leen yóbbu. Bu fekkoon ne tudd nañ fa turu Tarba Mbaye, ñu dëggal ko ñoom ñaar ñooñee. Ñu dëggal turu Tarba Mbaye, Yàlla xam ne Tarba du voyagé.
Non, déglu ma Ngom. Tarba ñu bàyyi jox ko passeport am mu dem, taxul mu bañ a wuyu ci yoon.
Non, waxul wuy ji.
Parce que xam nga moom Lan la waxante?
Non, ma waxuma taxul moo dem wuy ji de, wuy ji na. Déglu nañ ko, delloo koy passeport am. C'est parce que laale wu ci.
Maanaam pareegul, pareegul moo tax li ngeen naan laale wu ci man.
Man daal Gis naa sax ay nit ñu bari ñoo xam ne ñi ngi toog di ko comparer ak kaawu Wally Seck, naan Wally Seck woon nañ ko, auditionné ko, jox ko passeport am, mu daal di dem voyager, bu ñëwee
Dossier bi doon commencé nga ne pare.
Bañ ko soxlaa.
ñëwaat. Waaw, bañ ko soxlaa dañ ko woowaat. Mais ñaari cas yooyu du benn, c'est diamétralement opposé. Wàllum ki Wally Seck, mbirum koppar lañ ko doon toppee.
Boobu tamit Crime économique la de.
mbirum oto. Waaw, mais ba tey xam nga bokkul.
Ñoom ñëpp chambre d'accusation criminelle la de.
Crime du crime de, crime boo xam ne wàllum xaalis la, alum lum réew mi, détournement deniers publics. Ci keneen ki nga xam ne moom lañ ko jiiñoon di bàyyam ak kii. Wàllum loo xam ne wàllum bakkan lañ koy toppee. Ñaari bakkan.
Meurtre.
Meurtre la ñu wax. Loo xam ne wàllum bakkan la, loo xam ne dañ ko cee tudd. Te ki ko ci tudd du man, du yow, du keneen. Ki ko ci tudd mooy ki nga xam ne moo décidé woon, mooy ki nga xam ne moo jàppoon ne taxawoon askan bi yëpp ne man maa rey. Kooku tey moo ëlbatikuwaat tudd waykat bii di Tarba Mbaye te dëkk Grand Dakar. Bañ ko waxee, ñu woo ko, laaj ko, ñu koy entendre ko dig bàyyi ko. Ñu woowaat ko, ñu ba mu raté li nga xam ne mooy soirée bii mu waroon tëdd 24 Demul, demandul, ñu toog wax ko ba démb la war a dem, ñu joxaat ko li nga xam ne mooy passeport am.
Le 24 décembre.
Damay laaj, crime bu toll nii nga xam ne moom la ñuy wax depuis presque léegi mu am 2 ans. Sénégalais yëpp bëgg mu leer. Kii war nañ cee mën a téye nit ba téye passeport am ba mu raté, ñu jékki-jékki joxaat ko passeport am ne ko demal. Mais ñi naan Tarba Mbaye dafa dem Espagne la jëm, kan moo la ci mën a waa wet ne Tarba Mbaye dafa dem Espagne? Ndax waaw, Espagne gis ngeen kenn ku fa génne benn image boo xam ne tey bu viral la ak d'après li ñu wax ci Tarba? Ndax gis ngeen Tarba Mbaye posté ci kiyam ne dama tëgg yoon wala dara? Tarba génn na dem na, kenn xamul Amérique la dem, kenn xamul France la dem, kenn xamul fenn foo xam ne fu Tarba Mbaye dem.
Espagne.
Ndax waaw, ci Espagne boobu, ndax ale boobu dina am retour.
Moo jaaxal ñëpp.
Léegi Bessé dafa am loo bëggoon yokk. Vas-y, vas-y.
C'est que man problème bi ma am ak Ngom Taalif mooy Tarba
Gis nga kii daal di bu ko joxoon rob mu dem nekk am.
Bàyyi ko ba mu am.
Mais xaar ko rek mu daal di ñëw. Vas-y, vas-y.
Gis nga, lenn laa bëgg Sénégalais yi comprendre ko, parce que nekkul waxu Ngom Taalif bii kese. Dama gis ay post, ay lii Tarba set na, ñi ko doon waxal fan ngeen ni mujj. Sama genre yi toog ci média yi. Non, xam nga naan léegi rus ngeen. Maanaam li ma bëgg ngeen xam mooy Tarba pareegul ci dossier bii. Gis nga, Nabou Leye ñàkkul fayda ba Modou Lo tudd ko, ñu confronté ko ak moom. Modou Lo tudd ko moom kese, tuddaale Mouhamadou Mbakiou Mbaye, plus connu sous le nom de Tarba, te duñu confronté Tarba ak Modou Lo. Léegi nag, pour ñu confronté Tarba ak Modou Lo, il faudra Tarba ñëw wuy si, jaar fi Nabou Leye jaar. Pareegul ci dossier bi. Deuxième chose bi mooy yoon tëbul rek woon Tarba ne ko kaay jël sa passeport. Dossier bi dafa am partie yoo xamante ni duñ la ko leeral. Il y a des non-dits, il y a des choses yoo xam ne c'est confidentiel. Lan la ay avocat bind justice Sénégal ba wax leen ne moom la bëgg a defi ba justice Sénégal remettre ko passeport am? Loolu waxuñ ñu ko. Nekkul justice moo ko woo ne ko allo Tarba, kaay jël sa passeport. Donc xëy na moom mi nga xam ne moo yónni ay avocat am pour ñu bind wax ne lii lay uti, dina ñibbisi sous quelque temps, parce que justice bi nag, voilà, parce que justice bi nag moo ne amagul ay lu mu sukkandiku pour jàkkaarloo ak yow. Justice maanaam du jàkkaarloo ak yow di la wax ay waxi maali foro, da koy teg sur des bases solides. Sur des bases solides yooyu nag moom la justice Sénégal amagul. Léegi balaa ñu koy wër diggante bi, duñ téye Tarba, dañ koy bàyyi mu dem defi ay contrat am. En attendant ñoom durée bi nga xam ne moom la wax procureur ak juge d'instruction bu cabinet numéro 2.
Soirée Tarba démb jët nga image?
Non, soirée bi est-ce que du tey? Soirée bi dafa mel ne tey la de. Saragossa war na tëgg Paris, war na tëgg Saragossa. Léegi fi ma
Paris bi, Paris le 24 la woon.
Paris bi.
Paris bi le 24 la woon, kenn waxatu ko.
Xaar leen tuuti ñu rebondir un peu. Tarba dafa waroon tëgg Paris le 24, mujjul am parce que yoon da ko wolu woon teeku. Tarba dafa waroon tëgg nuit la ñu wax, diggante dem su guddeeg tey. Nuit comme nuit la nag. Dañuy xaar ñun image samedi.
Image yi dina dugg.
Du 27, 27 la ñu waxoon nuit bi, léegi 27 mooy vendredi. Mais xam na benn affaire dafa.
Tey le 28 de.
Te tey le 28, ñi ngi ci dimanche 28. Démb la woon samedi 27.
Sax convocation.
Avion bii ñuy wane mu nekk ci biir.
Waaw.
Booba Espagne la jëm.
Te avion bi nuit du vendredi au samedi la ñu def. Mooy bi ñu ko interpellé ay 1h06 aéroport bii. Ñu interpellé ko, tee ko, teg ko ci bërëb, daal di koy bàyyi mu dem parce que vérifié nañ, fiché nañ ko, ñu ne ko mën ngaa dem
Ah oui.
Exact.
Donc lii mooy li ci am.
Exactement.
Léegi nag.
Aéroport bi rek ku fa jaar di dem, c'est parce que takkoo. Ku takk du fa jaar.
Waaw, mais est-ce que xam nga ni tamit mën ngaa bañ a pare say dossier, mën naa bañ a pare? Xam nga Tarba instant bi man takkalaw ma ko. Ñu bari nag dinañ ne Bessel daf ko takkal, man takkaluma Tarba.
Da ngaa sañ a takkal.
Xam nga problème bi mooy li nit ñi comprendrewul mooy Modou Lo, képp ku mu tudd ci dossier bi da ngay jàkkaarloo ak moom, confronté ak moom. Man su ma tuddoon lundi dañ may woo, mais lan la Tarba.